Lu waay di ñaan war na ca boole wér gi yaram, wér gi yaram di nga mën a bànneexoo.
Asalaamaaleykum mbokki waa Thiès, asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal. Ñun waa ASPAE di Association sénégalaise pour la protection des animaux et de l'environnement ñooy ñëw ci lëkkaloo bi nga xam ne ñoo ngi ko lëkkaloo ONG bi ñuy naan Brooke, di leen yëgal journée mondiale des animaux bi nga xam ni ñoo ngi ko war a féete incha Allah le lundi 4 octobre bii di ñëw, mu nekk suñu quatrième édition. Bis boobu tamit dinañ ko def ànd ceeg suñu ay relais, ànd ceeg suñu ay animateurs, ànd ceeg docteurs yi nga xam ne bu fa fas yi ñëwee ñoo leen di faj, ànd ceeg ñi nga xam ne ñooy wollet fas yi. Dinañ ci ànd ak tamit suñu relais yi nga xam ne ñooy ànd ak nit ñi di leen yee, di leen fàttali toppatoo bi nga xam ne war nañ ko toppatoo jur gi. Bis boobu tamit ñu leen di xamal ni dina am ay atelier, dina am ay thèmes yoo xam ne dinañ ko développer ci bien-être, dinañ ko développer tamit ci li ñuy naan One Health, muy santé unique. Dinañ ci ànd ak kuréel bu mag boo xam ne moo lëkkale docteur vétérinaire yi nekk Sénégal, muy ODVS, ñu war cee ànd ak ñoom. Donc ci bis boobu dinañ développer thème bi nga xam ni mooy fonk mala yi ak gàncax gi ngir wër gu sax. Ma ciy jox sama naataango yi xam ne ànd na ak ñoom ñu dolli ci ay kàddu.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mbacke Dieng, suñu secrétaire général. Comme ni nga ko waxee, journée boobu di le 4 octobre, ñu ngi koy defee fii ci promenade des Thiessois, 9h lay tàmbali jëm 14h. Journée bu mag a mag la boo xamante nag c'est sous le haut patronage du ministre de l'élevage et des productions animales. Donc suñu ministre boobu nga xamante ni moom la ñu bëgg tey mu dara jaal bis boobu, dina ñëw ànd ak ay naataangoom yëpp, waa service élevage régional, départemental ak docteur vétérinaire yi nekk ci biir Thiès yëpp. Invité nañ ñëpp nag, askanu Thiès, askanu Fandène, askanu Noto, ñëpp ñi nga xamante ni jur intéressé na leen, ñu ñëw pour jëmmal bis boobu, parce que bis la boo xamante mala yi ñoo ko moom, rawatina nag fas ak mbaam ak berkelle yi nga xamante ni tey ñoom ñooy nekk ci programme bi ñuy wax programme Yelleefu Mala. Di ci woo suñu relais yi, suñu animateurs yi, di ci woo suñu chef de village yi, chef de quartier yi, ñëpp daal di leen ci woo. Di leen xamal ni bis boobu daal journée porte ouverte la, dina am consultation gratuite, dina am exposition de maréchal ferrant yi, mooy ñi nga xam ñooy wala di ferre. Si dimanche bi incha Allah dinañ def benn caravane, caravane boo xam ne dañuy wër biir Thiès, wër biir Fandène pour xamal leen bis bi, pour yee nit ñi, waxtaan ak ñoom ci bis boobu. Di wax ñëpp nañ ñëw, képp yor fas ak mbaam na nga ñëw. Même ci bis boobu bëgg nañ bépp fas bu fa ñëw ñu identifier ko, mooy carnet signalétique sanitaire yi nga xamante ni fas bu ne da koo am. Bëgg nañ bu bis baa ñu jox ko fas yëpp. Ma jox sama naataango Mouhamadou Bassirou Anne.
Assalamu aleykum bandiraɓe, min calmini on bandiraɓe Thiès, bandiraɓe Sénégal. Fedde wiyetede ASPAE, Association sénégalaise pour la protection des animaux et l'environnement, ganduɗa kañum renata haqqe kala kulli e weeyo ngo. Kañum noddoɗo en ñalawma 4 octobre to wiyete boowal dinguirel wiyetegal promenade des Thiessois. On ñalawma noon hilifa mawɓe ma gar ɗon ko fate ko wayno ministre de l'élevage, ma won activité ji kewɗi mbaɗaɗi ɗon kadi ko wayno pucci e bamɗi ne cafre ɗon. Donc oɗon nodda yo gaare keewal onon foof, kala joguiɗo puccu walla mbabba fotba safrede yo ar ɗo so Allah jaaɓi, hakkude tuggude waktuji 9 e subaka ha fayi waktuji 2 e tisbar. On nodda e keewal, kala joguiɗo puccu e mbabba yo ar ɗo promenade Thiessois inchallah. Saabu ɗum o ñalawma ko kala kulli moftana o ñalawma. Eyyi ka on jarama.
Waaw mbokki waa Thiès, kon bis baa ngi noonu, mu nekk bis bu rëy, ñu jagleel ko mala, di ci woo ñëpp sous le haut patronage du ministère de l'élevage, di ci woo direction yi nga xam ne ñoo fi nekk, régional, départemental, chef de village yi, chef de service yi, jaarale ko ci gouverneur, préfet ak ñëpp ñi nga xam ne daal ñoo yor kilifteefu dëkk bi. Bis boobu moo ngi am le lundi 4 octobre de 9h à 14h à la promenade des Thiessois. Jërë ngeen jëf.